Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Yéen a ngi ci xalaas ci RFM matin. Di nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax a baax a baax, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen.
Ci tur auditeurs yi maa ngi lay fay.
Aha, kon baax na, yaa ko doxal noonu.
Oh.
En tout cas daal nuyu naa leen bu baax a baax a baax, di nuyu sama xarit l'homme de Pire ban ci loo nekk.
Waaw.
Sant Serigne Touba rek. Waaw, sant rek.
Nuyu Ndoy Bane.
Waaw.
Moom sëñ Bas.
Waaw waaw.
Moom sëñ Abdel Xaadir.
Waaw.
Moom sëñ Touba.
Rek.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Serigne Touba bu baax.
Yàlla na sant yàgg.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal booy Ngaabu. Am na benn groupe bu bees bu génn bu tudd Ngaabu Family. Booy yee ma ko wax de. Waaw, booy Ngaabu yi ñoo ma ko ne ma Ngaabu Family.
Wuyu ma, boo ci gisul ku sant loo rek groupe bi baaxul.
Ñoo booloo noonu.
Ah, man gisuma groupe, booy yi bari ñoom woo ni ma am na groupe bu ñu créé boo xam ni Ngaabu Family la tudd.
Mais c'est normal parce que waa Fuuta dañoo am seeni page yu tudd Fuuta.
Waaw waaw. Waaw.
Fuutaanke yëpp ne ci. Waa Ngaabu bu ñu defee noonu baax na.
Waaw. Wax nga dëgg.
Ngaabu Family.
Dañuy gisante, di déggante, di kiiwante.
Waaw.
Ah, bu ci kenn dóor sa morom rek.
Non.
Non, groupe yi gars yi dañuy dóoraate.
Waaye doo rek.
Non, dóor yu garaaw moo nekk ci groupe bi.
Dañuy jékki-jékki indi ay feebar wala ay affaire yooyu ne jàpp leen ci gars yi joxe xaalis, gars yi dañ ciy dóoraat, bu ci kenn dóor kenn rek.
Ah, doy na waar de.
Ah, na ñëpp ànd rek di waxtaan, di bokk ndey, di bokk baay, bu seetante jotee ñu dem seetante, bu toog jotee ñu dem toog waxtaan, échanger lépp ci lu baax.
Waaw waaw.
Masawu ko moom baan aussi, ndax papam bu ndaw, maanaam rakku papam,
Ndeysaan.
Waaw.
dafa génn àdduna.
Waaw, Maa Njaay Baan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa Njaay Baan moo wàcc liggéey ca Pire. Waaw waaw, ca Pire sunu papa la, sunu waa rakku papa la daal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, massa sigi leen ko ndigaale.
Ñu ngi koy jaal famille bi yëpp.
Jërëjëf, sigi leen ko ndigaale.
Waaw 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 waaw. Express.
Express am na.
Non, nañu ñamal auditeurs yi d'abord, soog a ñëw ci express yi.
Waaw.
Bismillah.
Xam nga professeur Lamane Mbaye bu teggoo,
Waaw.
Ah.
ñun bu ñu tegee, dafa war a am nu ñuy tegee.
Waaw. Waaw.
Xam nga topp ci ginnaaw professeur moom yombul.
Yombul de.
Yombul de.
Moo tax nañuy jox auditeurs yi.
Borom bi bagage la.
Yéen ñiy dem ci hôtel yi, nu mu tudd entrée.
Luy entrée?
Buñ la tegee ci table bi noonu, li ngay njëkk a lekk.
Waaw, mooy entrée.
Waaw, léegi nañ def bii entrée.
Ñu def bi entrée.
Waaw.
Te nga ko def apéritif. Apéritif mooy jiitu entrée.
Luy différence bi?
Maanaam boo yegsee yi ngay naan mooy apéritif.
Ah. Donc affaire bi ordre la.
Après entrée soog ñëw. Ah, yëpp ordre la.
Apéritif.
Entrée, plat de résistance, dessert, teewu café.
Après décharge.
Ah, ñibbi.
Loolu lépp restaurant yi ñoo ko créé, xeetu dóor la rek.
Yëpp ci biir bi la ñuy fekkante.
Ay dóor la rek.
Day door la rek Boubacar.
Loolu pourtant
Léegi bu nekk luy njariñ apéritif, luy njariñam. Man apéritif te du sàngara.
déedéet. Mën na nekk jus de buy.
Ah, mën naa bañ doon sàngara. Ah, lu ma ci xam man ma dégg apéro rek pour man sàngara la.
Li ngay njëkk naan la yor rek yow tamit. Ah, déedéet.
Ah, àggale.
Maanaam yi ngay njëkk naan ak ay napp ñu defal la, tegal la ay amuse-bouche, ay yu sew yooyu lekk noonu.
Restaurant bi ko créé pour nax la rek pour. Waaw.
Xanaa xamoo lekk bu seeree borom du neex ci borom.
Lekk bu seeree du neex ci borom.
Neex ci borom.
Lu tax du neex ci borom?
Du neex.
Ah, yow fay gi ngay xalaat.
Déedéet. Yow boo demee bay dugg foofu pour lekk kay war da fekk ne mën nga koo fay, bàyyi li ngay def.
Léeg-léeg dañ kumpa dugal la ci nga fekk fa musiba de.
Déedéet, dañ ko pa. Xam ne di nga def ni séeréer ba.
Cheikh Tidiane dina ma
Séeréer bi ñëw ci kii bi rek, ñëw ci nu mu tuddati, ñëw ci restaurant bi rek, dégg waa ji naan moutarde rek, mu ne ko may jox ma moutarde. Paa bi ne ko non, tu sais, mu ne ko jox ma moutarde, ni ngeen di def di xeeb nit ñi.
Ñu indil ko palaatu moutarde. Gars yi dem ci kii indi palaatu moutarde teg, mais moutarde forte la quoi. Moutarde yu sa yooyu nga xam ne yéeg sa bakkan. Waaw, mu teg moutarde bi. Mu ne ko jox ma kuddu. Xam nga séeréer bu am xaalis rek, jox ma kuddu. Ñu jox ko kuddu, mu jàpp moutarde bi cib di lekk, bët yi jooy di lekk. Dégg keneen ku ne torchon, mu ne ko jox ma torchon, jox ma torchon. Ñu jox ko torchon, jàpp plate moutarde bi. Waa ji ñëw ne ko c'est bon, mu ne ko lu ci sa yoon, mais duma la may li ci des kanam tuuti.
Man mi soboon bu ànd ak sama njaboot gépp dem ci benn restaurant bu garaaw bu nekk fii Ndakaaru. Mat war daaw la daaw mboor na mat un an. Xale yi ku nekk jël, man daal xam nga ma toog rek nekk sama ordinateur rek. Booy jël a jël, mais bi may génn ba laaj facture bi, ñu wax ma ay 175 000.
facture
Man man de problème am naa problème. 175 000 nga wax soxna si. Donc ne ma ah yow xanaa doon doy ba nekk groupe Futurs Médias xaw ma lan ak lan, man ko lii et après 175 000 ci reer dong. Ak ñii nii fii de doot moo fi ñëw.
Ah mais yaa jël ñëpp yóbbu.
Ma làmb sama poos. Li ci ne matul sax 50 000. Sama carte laa mujj fayee.
Ëpp na.
Su may romb foofu sax léegi damay gëm. Mere naa leen mere goo xam ni.
Oui ma yaay tooñ sa bopp.
Waaw.
Mais loolu àdduna loo gis jàng.
Parce que yow Non, moom ci boppam.
Waaw, dootuma ko dolli.
Dane woon. Du dugg du jënd simisu 20 000.
Waaw.
Waaw, nga dëgg de.
Du ma jënd simisu 20 000.
Mais moom biir ma ko sonal.
Mais tey fay nga lekk 175
Non, boobu damaa bëggoon a bëggeel gone yi rek, waaye fa ma duggoon moom seer dafa seer.
Fa nga duggoon moo baaxul.
Waaw.
Dafa laajte.
Non, laajte naa.
Woo ma, woo ma.
Léegi maa ngi laajte.
Non, da nga may woo kër.
Waaw.
Man Fu baax.
fu baax. Ah te yow.
Waaw.
Avant ñu dem ci xalaat, dafa am benn paa boo xam ne dafa jël téléphone am def Tigo lebal ma 100 francs. Mais fayagu ko, buy romb agence Tigo yi day làqatu.
Ndax la mu fa leb. Ndax la mu leb.
Pour moom danañ ko wone ko kaay. Bii ban la ban Awa Badji.
Waaw, Awa Badji day mooy kam fi waxoon démb rek. Xale ba papaam faatu woon fële ca Gàmbi.
Waaw.
Ca ñuy yóbbu rob ba Touba, yóbbaale xale bi, dénk ko benn frère am, doomu baayam. Bi ñu ko dénkee doomu baayam bi, ñu bàyyi ko fa nag. Ça fait des années ma nga fa, xale bi gisul yaayam, yaay ji gisul doomam, yaay ji mi ngi Ndakaaru fii di fóotaan, xale baa nga Touba. Léegi nag xam naa condition yi mu nekk neexul, mais kër ga muy fréquenté, ndaw sa ca boppam moo ko gis, yërëm ko, xam ni kii suñ ci jàppul pour mu gis yaay ji mën na sànku. Mu jokkoo ak man, wax ak man pour que yaay ji su ko yëgee, mu ñëw jël si ko, parce que yaay jaa ngi ko yor instant bi. Ginnaaw guddul, ñu déglu ko rapidement.
Ok.
Fële yaayam dafa nekkoon Gàmbi, mook papaam ñuy sëy. Bi nga xamee ne papaam gaañu na nag, léegi ñu indi ko, boobu mi ngi nekk xale bu ndaw. Léegi bi nga xamee ne léegi man ci diggante boobu noonu fi ñu xamante nii boobu léegi 3 at la. Léegi nag bi muy ñëw, kooku bokkut ak ñoom sax papa, dafa bokk ak ñoom comme maanaam seen papa yi daal la bokk, ñu indi ko fi. Léegi nag mu dema dema dem ba nga xamee ne moom am na lu mu gis daa, xam naa comportement kër gi, xam naa am na lu mu demee ci côté am. Léegi nag mu ñëw di toog, bu ñëwee fii di expliquer, ma ne ko waa Xaadim, ana sa yaay? Mu ne ma man de sama yaay bi ma nekkee xale ba léegi ñu sama papa gaa ñuy àndal ma ak néew bi ëndaale ko, boobu ba léegi gisuma ko, gisuma sama yaay, xaw ma sama yaay fu mu nekk. Ma ne ko léegi da nga ci gëstu rek après léegi ba xam ndax di nga gis sa yaay. Léegi ñuy dem di dem ba moment boo xamee ne sama doomu ba nijaay ñëw fi, ñuy expliquer, mu xool ko naan ko yow mi de am na koy nirool Dakar, maire bu ñuy wax maire Awa Badji. Ma ne ko moo ne pourtant de moom yaayam Awa Badji la tudd. Mu ne ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko, ma ne ko moo ne kii de moom it yaayam dafa gisu ko boobu ba léegi. Mu ne pourtant maire boobu it day Liberté 5 la dëkkaloon, la dëkkoon, ndax ki mu daan fóotal man ci kër googu laa nekkoon. Léegi après léegi mu waxee loolu, mu daal di ne ko kon est-ce que du, ma ne ko est-ce que kon du kooku? Mu ne ma kooku nag da daan wax ne man damaa am doom boo xamee ne bi sama jëkkër gaañoo lañ ko yóbbu Touba. Biñ ko yóbbu Touba après léegi moo ci laa mujjee gise sama doom boobu ba léegi, xawma mi ngi dund, xawma mi ngi dee, ndax boobu man awma benn moyen bu ma lii, ndax man damay fóot rek ñu dima fay. Ma ne ko nag léegi man xaaral, man dinaa la ko waxal xalaat. Chaque jour maa ngi déglu xalaat, dama koo yërëm nag ndax manqué na yaay.
Manqué na ko trop ba daa mel ni boo koy xool sax danga naan kii dafa am dépression ci bopp bi.
Ah, loolu doy na waar.
Man de am naa yaakaar ci ne fa ay moromam jaaroon. C'est-à-dire ñëw fii, wax seen problème. Yàlla def ñu gis ki ñuy wër. Am naa ci yaakaar de. Xëy na que voilà, comme joxe na détail yooyu.
Ndeysaan.
Na yaayam jokkoo ak centre Gindi bi.
Déedéet. Sama xarit bi nee na ma police. Ndoye Bane mooy police. Fan yii yëpp. Ñi réeroon ñëpp.
Centre Gindi lay concurrence.
Ñi réeroon ñëpp moo leen feeñal.
Non, ah, dañ xam nga yooyu.
Dañ ciy waslu àq rek.
Dañ ciy waslu ak àq rek. Ñi réer ci dëkk bi dañoo bari. Dañoo bari torop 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 torop, kenn xamul nu mu toll. Dañ ciy jéem a góorgóor rek jàpp leen, parce que xam nga ñàkk yaay wala ñàkk baay, sa baay ne ci dëkk bi di dund, sa yaay nekk ci dëkk bi di dund te mënoo koo teg bët, loolu dafa doy waar. Dafa doy waar. Parce que tey am na scène bu naroon a am fii boo xam ne bu triste, mais xam naa ni kenn ki rek a tardé. Mooy ñin doon wër ñi gisante démb, gisante guñu sax.
Ndeysaan.
Papa jaa ngi ci yoon wi ñëw. Doom jaa ngi fii toog ci salle d'attente bi.
Ndeysaan.
Dama leen naroon indi fii ñu toog, gisante pour la première fois fii ci xalaas bi. Mais papa jee xaw a tardé, fii ak ñuy pare du fi eski.
Ndeysaan.
Mi dugg si na Dakar daal.
Ndeysaan.
Loolu lañ bëgg, waaw, mais fii xam naa ne fii la ñuy gisante. Te loolu dafa Voilà, c'est ça.
Am naa caméra.
Te am na keneen koo xam ne ndeysaan ay xale yu jigéen yu
Kii di ñu caméra sax fu mu ñu jëmee moom it.
Kii nii.
Waaw, yow lu ne yaa ko fi indi.
Waa ji xàmmee naa ko.
Kii de, kii xàmmee woo ko TFM.
Waaw.
Déedéet, kii kay nekkul TFM.
Kii xàmmee naa ko TFM.
Yow de Kon de yow newoo TFM.
Kii xàmmee naa ko.
TFM revue de presse rek nga fay def, moo tax xàmmee woo ko.
Waaw, nga dëgg de.
Dafa am benn waay bu tudd Ablaye Fall. Ablaye Fall wala Ablaye Fall la tudd daal. Koo xam ne ay doomu baayam ñoo koy wër. Ndaxte paa bi bi muy feebaree ba xaw a naax, ci leen ni leen am ngeen benn doomu baay bu nekk Thiès boo xam ne yaayam Ndey Touré la tudd. Su ma faatoo na ngeen ko wëri. Ablaye Fall. Wala Aliou Fall.
Yaayam Ndey Touré.
Yaayam Ndey Touré ca Thiès.
Joxewul beneen tegtal ci ay quartier ak yooyu.
Parce que ñoom xale yi koy wër, doomu baayam yi koy wër, Mbuur la ñu nekk. Mais ginnaaw paa bi muy leen koy bi muy bëgg a faatu la leen wax loolu. Ne leen na ngeen ko seet, seen doomu baay la, seen mag la, na ngeen ko wër. Ñooñu ndeysaan nekk di ko wër ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Voilà, mais waxu leen nag tur bu leer, entre Ablaye Fall ak Alioune Fall daal la leen wax. Pour que daal waajooju su déggee lii, mu dem leen wëri.
Am na solo.
Xam nga waxoon naa la fi marchandise xaalisu yi koy génne ci boutique.
Te muy dëgg. Marchandise xaalis a koy génne ci boutique.
Daa am sama waay joo xam ne tey jii benn waay moo romb benn tableau ja fu ñuy jaayee ginaar, ay poulailler rek. Mu woote ci numéro bi. Ku Mouhamed Ndiaye yaay borom poulailler bi, mu ne ko mun ko damaa soxla 100 ganaar. Parce que dama koy jaay restaurant yi nekk fii, expliqué ko. Maa ngi ñëw jël si ko léegi, Ndoye Bane laa tudd. Mouhamed Ndiaye commencé rey 100 ginaar.
Soqi.
Yow gisoo ki lay woo. Ki lay woo xamoo ko. Xamoo ndax dañ piège la. Commandé naa 100 ginaar rek nga rey 100 ginaar. Waa ji ñëw. Ñu jël ginaar yi defar ba mu baax, defal dugal ci oto waa gi, dugal ci oto Ndoye Bane. Mouhamed Ndiaye ànd ak moom dem ci benn restaurant, mun ko ne dugg, patron bi mooy fay, nañ ànd. Ñu dem ànd dem seeti patron bi. Patron mun ko patron bi dafa am ku muy recevoir, xaar ma. Waa ji taxaw di ko xaar, moom mu dem ci jàllo banaana bi, Ndoye Bane par exemple dem ci jàllo banaana bi. Ut weccet jënd banaana noonu. Mun ko borom banaana bi ni ko aw ma weccet, mun ko xaar ma dem sama oto jël weccet bi, dugg ci otom, taal oto bi, yóbbu 100 ginaar yi.
Mais borom ginaar yi, c'est la deuxième fois en 2 semaines ñuy jël ginaaru jàmbur.
Mais Sénégal nit ñi dañuy nelaw.
Mais Sénégal nit ñi dañoo truand.
Nelaw di truand nañu, mais nit ñi tamit dañuy nelaw.
Mais sénégalais si boppam moo truand.
Nelaw.
Bëggee gu metti moo ñuy
Dañuy nelaw.
Du bëggee. Da ngay jaay.
Non, dañoo bëggee Dañoo bëggee.
Non, du bëggee, da ngay jaay.
Boubacar.
Man bi ma yoree sama poulailler, nit daf ma daan woo ne ma maa ngi ñëw, ma rey suxi buti def si congélateur bi toog, boo ñëwee indi xaalis ma jox la.
Non, rey moom Yàllaa koy def, da nga naan ma lewatal.
Ma lewatal.
Waaw kay.
Waaw.
Wuyu ma, nit ñi ñoo bëggee. Fi mu ne boo amee client, yow yaakaar nga ne boo ko xee wax bu naqari sax mu dem ak xaalisam.
Wax nga dëgg.
Loolu
Wax nga dëgg, mais wuy ma, nit ñi dañuy jaay, ah, te kuy jaay dañuy jaay, mais sénégalais yi seen bopp ñëw truand. Mais yéen lan moo tax yéen sénégalais yi ngeen mel ni?
Gisoo am na ñoo xamante ne ji ginaar rek.
Wuy ma booy, yow lan moo tax ngeen mel ni?
Man ngaa bu ñee laa, du ma sénégalais.
Yow booy, yow lan moo tax ngeen mel?
Man booy sañ a xoor laa de.
Doo sénégalais.
Déedéet.
Booy yéen génn ngeen ci ba set quoi.
Bu Macky Sall ñibbisee ma dee la jóge sama daan.
Mais Li ngeen def nii ëpp la.
li ngeen bàyyi naa. Non, réew mi yi ngay dégg Sénégal yi war nañ cee wax.
Da c'est que nit ñi.
Te xam nga lu gën a dangereux mooy sàcc lekk. Parce que je suis sérieux.
Xoolal boobu.
Non, sàcc lekk biir amul kubéer. Ñi ngay gis xoolal ñuy jeex di kii ñu naan way dañoo xiiboon dañoo feebar da c'est que sàcc lekk nañu lu lewul.
Non, kooku dóor na ko dóor yu métti.
Sàcc lekk baaxul. Mais garaawul xëy na yàlla ginaar yóbbu ayam.
Gis nga nit ñi ci boppam ñu nangu te yeewu yii yëpp wax nañ ko bay bëgg dee xaalis. Mooy génne marchandise ci boutique. Yow ana man ana yow nga jox ma marchandise bi ma dem.
Da ngay koy teg ci contexte bi. Ginaar.
Waaw.
Xam nga dafay lekk.
Waaw.
Nga koy jox muy lekk di ko jox aliment.
Waaw.
Nit bu la nee dama koy jënd rek. Da ngay gaaw débarrassé wu ci.
Waaw, mais ki koy jënd gisoo ko.
Waaw.
Mais da la woote téléphone rek rek rek. Nga rey ginaar.
Et pourtant gis na ko de.
Waaw, gis na ko. Mais avant waa ji ñëw rey na ginaar yi ba suqi ko.
Waaw, mais noonu la. Jaay bi jaayum ginaar noonu la. Avant muy ñëw da nga koy rey suqi ko. Ba pare defar lépp toog di xaar.
Su ñëwul woon nag.
Ah.
Waaye
nga dugal ko ci congélateur.
Ginaar moom du yàqu ci réew mi.
Ci congélateur.
Non daal dama yéem. Te nit ñi et puis gis nga affaire Turquie bi am na benn maire.
Doo ñu bàyyi ñu wax ban.
Yaa demal.
Joxuñu élément.
Non, dama leen di
yow Jóge nga ci ki papaam riir.
may ma Turquie xaaral mu.
Waaw.
Enchaîné ci ginaar gi.
Jóge dal ci ginaar yi.
Waaw, dem Turquie.
Bëgg a dem Turquie.
Non non, dama
Yóbbu ñu Turquie, bàyyi ko mu yóbbu ñu Turquie. Xam nga baan dafa neex.
Dafa am benn maire.
Xoolal baan, xoolal. Gis nga baan. Moo dàq laaxu ngénte.
Xoolal.
Waaw.
Dafa am benn maire bu ñëw fii démb ak doomam bu jigéen. Nii dafa am doomam bu nekk Turquie. Dañ leen di laaj xaalis xaw ma mooy yooyu rek. Dañ leen di laaj xaalis, dañ leen a jàppati te man ko maire. Xam naa ne mere na ma. Maire. Rajo yi ci Sénégal yëpp dañoo wax bay bëgg a dee sensibiliser na leen ci yoonu Turquie beeg affaire gaal yeeg affaire désert Ngeen bàyyi seen doom yi di dem.
affaire Libye beeg.
Man nag awma xaalis bu ma lay jox pour nga jëli sa doom jooju. Dama lay wax dëgg. Man sama rôle mooy. Sama rôle du joxe xaalis. Mooy alerter population bi ni leen attention lii am na.
Maire bi ñaata la nga bëggoon nga jox ko nga yónnee mun nga yónnee.
400 000.
Eh way sama.
Xam nga xam naa ne mere na ma mais nag xam nga da ngay waaru quoi da ngay wax ba pare li ngay wax nii suba ñu def.
Njaboot.
Xam nga.
Même bachelier orienté yi gars yi non orienté yi gars yi nee nañ nga wax ci parce que yaa ko fi junjoon.
22 000 lañu. Kenn orienté wu leen.
Ñu nekk ci vacances
Ñu ngi toog rek. Waaw, kenn orienté wu leen. Wax dëgg yàlla ay jeunes lañu nekk ay bachelier toog ci dëkk bi jànguñu toog di xoole.
Ah loolu day rédaction bi faw ñu def ci enquête.
Waaw, loolu moom.
Ak waa TFM tam nañu def loolu. Nañu góorgóorlu ci loolu.
Waaw, gars yi nañ yëngal loolu quoi.
Waa TFM nañu góorgóorlu ci loolu.
Booy sonn nañ trop.
Ah.
Waaw.
Yee TFM.
Waaw.
Ah nañu góorgóorlu ci loolu yu mel noonu.
Ah.
Def ci dossier.
Dossier.
Dénk ko Khalifa Diakhaté di def enquête.
Waaw.
Ak télévision day def ay enquête.
Waaw.
Ah. Ay enquête. Ah.
Que man télé ba journaux yi lañ ma fa jagleel.
Waaw waaw.
Waaw. Xam nga topp.
Non, lii. Ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ñëw Dakar. Bëgg koo jaare VDN bi. Nañu sàkk pexe parce que VDN bi xat na torop. Waaw, ku fa jaar moom jamono ji di nga ko réccu. Waaw, gi li ko dalee pont Foire ba. Ba ci fi VDN bi jeexee.
Lu xew
Nañu ko moytu. Bon, amaguñu info bi.
Ah.
Mais rédaction wax nañu ko nee nañu daal xat na torop.
Mais gis naa fa police de tey.
Tey ji.
Suba teel police ak gendarmerie yëpp a ngi taxaw foofu ci VDN bi.
En tout cas daal xat na moom kenn mënu fa jaar.
Xaw ma lu ñuy def noonu nag gendarmerie police yëpp a ngi foofu ci VDN Ñëw dugg Dakar.
Sensu kii bi la nag quoi sensu maanaam. Merci beaucoup.
Waaw, gis naa gendarmerie yu bari sax. Xaw ma nag ba pare am na ay koñ yu ñu baare.
Ah, temps yi de.
Am na fi ñu daan jàddee noonu di dugg Mermoz. Foofu dañ ko baare. Fii boo duggee Mermoz. Booy dugg tam ci Sonatel bi. Koñ boobu noonu Mermoz Sonatel foofu ñuy jokkalante noonu. Dañ ko baare complètement.
Mooy fi dugg si te kër góor gi. Dañ ko baare.
Fi dugg si Dañ ko baare complètement, gendarme yaa nga fa taxaw.
Temps yi sécurité bi gars yi.
Mais ñàkkul lu fa xew mais nañ ko moytu rek.
Na ko ñëpp jéggi.
Seen yaram.
Xalaas bi. Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee. Benn femme ngay déglu mu def ay confidence yu doy waar Boubacar.
Ndeysaan.
Baan xam nga kii lan mooy problème am. Moom jëkkëram dafa takk ñaareel. Mais nee na bi muy takk ñaareel fu mu dem seetlu ko dañ naan ko seen wërsëg àndul boo ko takkee da nga dellu gannaaw. Nee na jëkkër ji léegi li ko dese mooy yelwaan di dunde. Maanaam foofu rek lay yeggagul. Am yeneen yu bari yu ci laxasu yoo xamante ne ji. Boubacar. Dañ ko déglu.
Ñu déglu ko.
Léegi sama jëkk dañoo nekk di sëy, moom amuñu woon benn problème, ñu ngi sëy.
Ñaata at ngeen sëy ak sa jëkkër?
Presque def nañ 25 ans yooyu. Mu ñëw ne ma damay takk ñaari at.
Ñaata bant ngeen am?
Am nañ ay juróom-ñaar.
Juróom-ñaari bant.
Mu ne ma damay takk ñaari, ma ne ko amul benn problème. Léegi ma ne wax ko sama benn yaay bu dëkk foofu sa koñ ba, ne ko xam nga man bu ñu sëyee si kër dañ la naan jëlal meer bi nga def ko comme yaay, ne dañ faa daje noonu.
Donc da ngay bàyyi jooy nag ah.
Léegi ma dem expliqué ko, mu ne ma léegi dama la yóbbu si benn paa fii.
Bi la sa jëkkër waxee dafay takk ñaareel, mu ne dafa lay yóbbu ci ab sëriñ mu seetal la.
Waaw, ma xoolal ñoo way wujjee ñoom bu ñu ñëwee nu la ñuy ñëwee.
Ndax
Man ko léegi baax na, amul benn problème. Mu yóbbu ma foofu, kooku seetal ma ne mu ne ma kii di bis bu sa jëkkër duggee ci moom, dina dem ba doo doon amati dara.
Maanaam bu sa jëkkër duggee ci ndaw si, bu ko takkee ñaareel, wërsëgam day wàññeeku.
Waaw.
Ndax ndaw si amul wërsëg.
Waaye man ba ma ko waxee gëwma ko.
Bi ma ko waxee gëmoo ko woon.
Gëwma ko, waaw.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi. Léegi ma wax, ma ñëw wax ko maire bi, mu ne ma xaaral buy def li saxaar am na ñoo xamante ne nañ la yab, nga dem si ñetti nit ñu xool. Ma ànd ak moom dem si keneen tamit, kooku loolu la ma wax.
Beneen sëriñ bi aussi loolu la wax, même chose.
Waaw, léegi kooku tamit loolu la wax. Ne léegi xaaral naa la wutal ay ñaan. Maire bi si boppam.
Léegi bi ngeen demee ci ñaareelu sëriñ bi, daf leen wax ne ndaw si amul wërsëg, bu duggee ci kër gi dootu leen am sax lu ngeen lekk.
Kooku loolu la ma wax. Léegi ba ma waxee loolu, moom it mu ne ma ah, comme que sa jëkkër yow bañalul dara, lépp lu bëgg suba ba ngoon jot mi ngi la koy defal, mënoo ko bañ ne déedéet, te lii boo ko expliqué moom du ko gëm, moom ay affaire sëriñ yi moom gëmu ko. Ma ne ko ah, nañ bàyyi noonu rek, yàlla baax na. Pareen saa yi sëriñ yi tamit ñu ngi naan pareen saa yi lu ñu wax noonu la, pareen saa yi lu ñu wax tamit du noonu. Léegi mu sëy si ñëw sa kër ga, fekk avant moo sëy sama yëkkante yoroon na 10 terrain ak kër gi ñu dëkk nii, yoroon na tamit ay kaar.
Ay kaar.
Waaw, waaye
Maanaam macha allah wërsëgam daal ubbeeku woon na bi mu la takkee.
Waaw, léegi mu sëy si, mu commencé am ay problème di la banque, ñu jël xaalis di jaay poto yi ak kër yi. Bu fi mu ne nii ñoratul dara sama doom yi.
Kon daal li leen sëriñ bi waxoon moo am.
Moo am te
Ñaareel bi amul wërsëg. Moo ñëw maanaam tënk kër gi.
Waaw, sama kër gi yenn laa ñetti njëkkee ñu ngi fa woon ci man, maa leen yoroon. Ñoom it xam naa dañoo dem ci sëriñ mu wax leen loolu. Ñu ñëw wax ma ko, ma ne ko ah, ma mel waaye man waxuma leen sax ne demoon naa ci sëriñ ba ñu wax ma lool. Kenn ku ne man de damay dem sama kër papa, ma demee toog fa parce que dañ ne kii moom jàng na, jàng nañ ba pare di wut liggéey, mënuñoo fexe ba am liggéey. Sama njëkkee.
Sa njëkk yi nga yoroon ci kër gi. Jàng nañ ba am lijaasa mais amuñu liggéey. Amuñu liggéey.
Waaw, léegi ñoom dañoo dem ci sëriñ, ñu ne dañoo dem ci sëriñ, sëriñ bi wax leen loolu. Léegi ma leen sëriñ bi waxee loolu, ñu daal di ñëw wax ma ko. Ma ne leen ah, waxuma leen sax ne sëriñ bi man dem naa ci sëriñ pour sëriñ wax ma lii wala lii. Ma ne leen exa loolu la, ñu ne ma loolu la. Ñoo ñu ne léegi dañuy dem seen kër papa. Man ba may toxu si ñoom dañoo ñëwaale woon. Léegi kenn moo fa des, ñoom ñaar ñi, kenn ki sax am na jëkkër ak ki ci des, ñoom ñaar ñëpp am nañ jëkkër. Ñu daal di dem. Léegi ma ne ko ma bëgg naa ko koo wax ne ko kii nee nañ de bu nekkee ci kër gi lii la wala lee, waaye am na ku ma ne benn xaritam boo xamante ne nee na ma am na fu ñu àndoon bañ dem fa, bañ fa demee ñoom sëriñ ba loolu la leen wax. Waaye man mënuma ko ne ndaw si nekk ci kër Waaw, walla.
Li ma ko wax sa jëkkër. Ba léegi yëgagu ko.
Ba tey waxuma ko ci dara.
Ana ndaw si mi ngi bokk ak yow kër gi di sëy?
Waaw, mi ngi fi.
Am na fa doom?
Am na fa doom, moom day liggéey.
De ndaw si day liggéey.
Waaw, day liggéey, moom ma nga fa, ñu bokk kër gi ñun ñaar.
Mbaa seen diggante neex na yéen ñaar?
Amuñu benn problème.
Amu leen benn problème.
Mu waxtaan wax dëgg ca rek, amuñu benn problème.
Te waxu ko dara ci mbir mi aussi?
Man waxuma ko ci dara, ma nga sa kër ga, maa nga foofu fi mu ne nii sama xew yi sax même ku may sëyal nii bokkuñ kii, ñoom ay géer lañu, ñun ay rab lañu, waaye xew day am sax du ma sax dem.
Kii sa wujj wi lan la moom? Géer la.
Géer la, parce que foofu boo demee dañ naan famille diw ñoo joxe lii, dem nañ ba dañ naan man léegi damaa bañ sama xew.
Nga bañ sa waaso daal.
Waaw.
Ndax li nga dem sëy ak géer.
Dematuma seen xew, ñëwatu nga muy yor moom lu mu am ñëw jox ma xaalisam sax man la ko daal dénk. Fi mu ne nii diw sax moo ko jeexalee. Sama rakk moo may jëndal sax ay diw, du dara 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 lu ma jot.
Mi ngi lay jox dépense boo ayee.
Pareen sa mu jox ma, pareen sa mu ne ma lijjanti.
Ñaareel bi nag?
Yor na xaalis ne mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey, yor na xaalis.
Sama jàng doom yi sax daa mujj fa ma leen yóbbu woon ñëpp dama leen fa génn indiwaat leen fii. Buñ ma may pour ma war koo jaayee, su ma jaayee prime mois bi nii dinaa jaay.
Waaye yeneen mois yi si topp dara, xaalis bi day naaw ba ban bu ma xam fi mu ne nii foo dem ñu ne la moom la, foo dem rek ñu ne la comme nu mu nekk si kër gi di ma doomu ko woon de, barki sëñ Babacar Si doomu woon sax sama doom yi daal li ñu sol sax, barki sëñ Babacar Si laa léegi ñu amuñu ko, billaahi wallaahi tallaahi.
Nee nga da nga demoon pour uti liggéey.
Waaw, wala fi ma wutaloon foo xam ne pour togg, waa su ma xëyee damay dem togg, moom dafa demoon séminaire. Léegi ñu yóbbu ma ba mu ñëwee ba ma fa fekkee daf ma ne man ñëwuma pour liggéey.
Ku la wax noonu ndaw si?
Waaw, man mosuma gis sax jëkkëram xaw.
Patron.
Waaw, dama doon ñëw rek su ma toggee dem ba mu ne yow sax da ngay bàyyi doom yi, dañ ko déedéet kii wàcc ko fi, ñun duñu am ko ñu toggal si fi, mënuñu togg, nañ ko fa wàcc pour moom mu ñuy ma leen di toggal. Mu ne ma déedéet, mu wom ba ci biir ne ma déedéet, yow ñëwoo pour liggéey, da nga ñëw pour nangu si jëkkëri jàmbur. Ma ne ko jëkkëri man sama jëkkër, nga ne ma dama ñëw pour nangu jëkkëri jàmbur.
Boo doon xëy da ngay toilette ba jekk.
Déet, damay sol sama yére yi ma am rek, ma ñëw rek mu wax ma lool, ma ne ko waa amul benn problème.
Daf la mos a gis ak jëkkër ngay wax ak jëkkëram wala?
Xaw ma sax jëkkër, mosuma ko.
Mosoo gis jëkkëram?
Xale rek laa fa doon fekk di togg, su ma ñëwee toggal leen, defal leen ko si biir, wàcc caabi ji foofu dem ñibbi.
Ñaata la doon fay par weer?
Ñëwoon na ma dinaa la jox 25 000.
Kon noonu nga def ba mu dàqal nga bàyyi liggéey.
Wax ma arrêté, am na ku mu ne woon dinaa la wutal sax, waaye ba tey gisuma ko.
9h20.
Kon dese nañ 10. Kon dese nañ 10.
Waaw. Ah, mais affaire wu wujje moom dafa compliqué quoi.
Ah, xam nga man moom su ma waxee souvent gars yi mere ma. Mais man ndaw si ànduma ak moom de. Ah oui.
Ah bon?
Ah oui. Ah mais yow ngay jeeg ki ñu takk di jeeg. Nga naan dem naa ci sëriñ, nee na ma jeeg bi su newoon na ma su jeeg bi dugg see, sama jëkkër li mu yor rek day daanu.
Ah mais li mu yor yëpp dem na.
Waaw, mais su demee nag ana yàlla. Waaye. Ah waa ji est-ce que li mu yoroon moo ko moom?
Mais Te ñoo dugg ci lu ñu mën.
C'est ça.
Ma ne gaañi te ñoo dugg ci lu ñu mën.
Loolu mooy problème bi.
Gis nga ban Sénégal moom ay réalité.
Waaw.
Lu ñëw yàllaa ko indi, lu dem yàllaa ko yóbbu. Mais li ñuy wax tombé waral ay gaaf.
Waaye c'est que su ko jëkkër ji nettali woon.
Waaw.
Mu crédible. Ku sa wujj di sëlëm doo set.
Waaw, loolu dem na moom.
Loolu la wolof wax, du moom mii moo ko war a wax. Dëgg neexul, du moom moom moo war a wax ni.
Waaw, mais moom doomam yi doon jàng te jàngatuñu.
Waaw, na ko wax lijjanti.
Li ñu doon lekk te lekkatuñu.
Na ko lijjanti.
Li ñu doon joxe dépense te joxatuñ ko dépense.
Waaw, mu bëgg ko jiiñ wujjam. Na ci yoonu wujjam.
Mais am na droit.
Waaw. Seetlu.
Wax li nekk ci xolam.
Waaw.
Comme moom elle subit les en fait conséquences yi romb ko.
Waaw.
Mu ngi koy dund.
Waaw.
C'est normal. Amul problème. Problème bi kay mooy Cheikh a été professionnel parce que fu mu tudd turu ndaw si dindi na ko. Donc kon tey il faut nga xam ko dëgg, war a xam ki muy waxal. Léegi nag, dafa am loo xam dañ ci war a jàng. Benn mooy, bul nekk ci mbir ñàkk ko ne diwam a ko xañ. Loolu ñàkk gëm yàlla la. Ñaareel ba mooy, ay histoire waaso, ay xeet, ay ci diini yooyu nañu ko dindi ci réew mi. Heure boo yaakaaree ne jóge na fi rek, gis ñeneen ñu koy dund. Nañ ko dépassé.
Moom bopp. Seetkat yi ku leen moytul den tas sa kër. Kër gi seetkat a ko nar a tasa, moo dem seetlu ji. Ñu ni ko sa jëkkër yi ngi waaj a takk jabar kami takk.
Seetkat tasu ko de, ki seetlu jee ko tas.
Waaw, ki waaw. Benn lañu rek. Seetlu.
Mais benn affaire am na.
Waaw.
Benn affaire am na.
Waaw.
Ndoy.
Waaw.
Gars yi nañu dugg ci lu ñu mën.
Waaw, loolu de mooy wax ju njëkk ci.
Ah.
Sénégal na la.
Loolu da nga koy perspective. Analyser ko. Waajal ko, préparer ko. Waaye xëy suba.
Duñ ko def.
Ah.
Sénégal.
Non, da nga koy waajal.
Dañ naan la waaw. Yow takk goo ñaareel ba léegi, yow ragal nga rek.
Mais yow yaa fi ji dàq loolu.
Waaw.
Yow da ngay ñëw rek na gars yi takk leen ñaareel.
Non, ñi ma ko wax ñëpp mën nañ ko.
Non, yow da nga ne ñëpp jël ci xale yi.
De dama ni.
Yow yaa ne. Déglu rek.
Dama ni kilifa yi laa wax, kilifa yi. Président Macky Sall na takk ñaareel. Loolu laa wax. Moustapha Niass na takk ñaareel.
Mohamed John.
Mohamed John na takk ñaareel, ñooy kilifa yi ñoo. Youssou Ndour na takk ñaareel. Loolu laa wax. Alassane Samba Diop na takk ñaareel, mën nañ ko. Mais sama classe gi nga xam ne biriwaguñu, amaguñu kër. Takk contre naa góor guy takk ñaareel te amoo kër. C'est ça le problème. Jeeg ji sax waruñoo nangu loolu.
Jéeg ji dañ ca mën dara.
Waruñoo nangu nit di leen takk te amuñu kër. Da lay sonal, sonal awa ba, sonal njaboot gi.
Ñi ko mën nañ ko def.
Ndax xam nga ndax xam nga Marème Faye génn na ci yow.
Léegi Na xam naa ni génn na ci man, nañ ko wote Assemblée nationale.
Non, non.
Kilifa yëpp, Kilifa yëpp.
Ban.
Waaw.
Déglu ma. Ndax xam nga première dame bu Sénégal Marème Faye génn na ci yow.
Nañ takk ci xale yi. Nañ ñu may fit. Ba set wicc kay, xam naa ni ma ngi may déglu. Service Sénégal ngay toj. Nañ ñu takk ci xale yi. Suñ bëggee taxawaalu gi wàññi ko. Su ko defee ñun ñi gone yi te ñoom ñooy suñuy njiit. Nee na ma set xol Alsaan envoyé na message ni ma kuf ma la. Ah, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi. Ñoom ci boppam ñoo war a wane yoon wi. Yoone yu ni wane yoon wi mooy takk ci xale yi, ñun ñu mën a am fit ñëw takk ci xale yi.
D'autant plus que
Ah, ñoom maa
Leen ma wax leen yow Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Man dig bu ñëwee.
Waaw.
Man duma dem, yéen ñaaray dem.
Adama Barrow ñaar la yor.
Waxuma Adama Barrow, déglu li ma la wax.
War na leen yoon
Waa léegi ma laaj la.
Bu dig ñëwee.
Ban chef d'inculpation lañ ñu mën a toppe?
Wuy ma.
Incitation ñaareel.
Déedéet, déglul
Chef dik sax na takk ñaareel, nga naa ma chef dik na takk ñaareel.
Ma ne ban.
Commandant général Guèye Faye sax na takk ñaareel.
Ban. Ban.
Nga naan ma lan?
Ban.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Non, man dig bu ñu convoqué.
Non.
Ñuy toppee incitation lan?
Déglul ba wax li ma la wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yéen a ngi tooñ président.
Ci ban fànn?
Yéen a ngi tooñ Marème.
Waaw.
Ci ban fànn?
Yéen a ngi tooñ Moustapha Niass.
Waaw. Waaw.
Yéen a ngi booy.
Waaw.
Rajo la.
Waaw.
Booy.
Waaw.
Réglé leen.
Ah, Loolu lu réglé.
Déedéet. Non, bul def amalgame.
Waaw.
Ba léegi déggoo ma tudd institution.
Waaw, non, kii tudd na président.
Non, kii ban, c'est ban.
Ah.
Mais moi ba léegi déggoo ma tudd institution.
Ah, mais booy.
Benn waa tax ma wax la.
Waaw.
Benn. Macky Sall laa wax.
Ma ne maa ko tudd.
Ñaareel ba mooy.
Booy, Macky Sall institution la booy.
Non, Waaw, déedéet, ma non déet. Le nom Macky Sall du institution.
Baax na.
Su ma waxoon ndomba tànk bi mu amee.
Léegi léegi yow bu ñëw léegi yow bu dig ñëwee, bu dig ñëwee da nga naan.
D'accord naa. Marème Faye Sall du Waaw, non, non, Bàyyi ma expliquer la.
da nga naan Macky rek laa wax. Macky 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 Mbele laa wax. Macky Fall.
Ñun ni ñuy waxee, ku ko comprendrewul, di nga ñu jam ci loo xamul. Comme xam nga. Ban da ko wax teg ko ci cadre kaf.
Kafuma de.
Waaw, déglu ma rek.
Ku leen damay kaf.
Waa taxam wax la. Mais ñun attaqué wuñu, waxuñoo, on parle pas, waxuñoo Macky Sall institution.
Dara fiir rek, dañuy bañ ñeneen ñi dugg. Bu soobee Yàlla ji ñun ñëpp dinañ dugg, dinañ am place.
Ba ñu dugg. Message yaa ngi naaw ne c'est vrai. Loolu la.
Aawa yu bon yi.
Ah.
Bëgguñu kenn dugg. Wuy ma.
Yàgg yi nag.
Wuy ma. Chefu gendarmerie nee na.
Waaw.
Incitation à la polygamie. Incitation à la polygamie lañ leen di toppee. Ñëw.
Ah.
Waxal, da nga xamoo lu ñu lay toppee. Incitation à la polygamie.
Dama ni.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Njiit yi. Même kilifa diine yi, kilifa aada yi yor benn.
Ah.
Nañu takk ñaar pour ko defee ñun gone yi ñu mën a am fit. Loolu la. Gone yi, voilà.
Kii nee na ma atteinte à la vie privée.
Atteinte à la vie privée, mais nit ku am benn nga ne ko amal ñaar.
Waaw.
Ku am ñaar nga ne ko amal ñett.
Waaw, mais xam nga loolu la.
Ah.
Man bañuma ko ma woo. Maa ko wax. Nañ takk ci xale yi.
Non booy, xam nga yow. Booy bi.
Adama Barrow ngi keroog bi muy doxantu ñaara ko siq. Rusula yi. Ngan la de.
Mais booy.
Waaw.
Wàcc demal ñibbi, jeex na. Xam nga temps bi jeexul, mais dàq naa leen.
Ah.
Jógal. Eh booy.
Ah,
Bi ci des, non, grave, bàyyi naa ko quoi. Parce que booy man da du ngeen fi wax lu ñu may yóbboo.
Déedéet, kenn du la yóbbu.
Non, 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 non. Incitation à la polygamie mi ngi nii.
Waaw.
Léegi mun leen nekk ci réew mi.
Waaw.
Yéen ñu am yaakaar ci yéen.
Waaw.
Jox leen émission bu mag.
Waaw.
Ngeen war ko gérer, ngeen def ay incitation à la polygamie.
Bis bu ñu wooloo.
Fay dal.
Non, Waaw.
Non, bés bu ñu leen wooloo yéen ñaar.
Waaw.
Fan ñu wooloo dana fees dell ak xale yu jigéen.
Waaw.
Ndax fi ne seen voix lañ porté.
Waaw.
Xale yu góor jigéen dañuy ñëw.
Dañuy ñëw.
Ne yéen la ñuy àndal.
Waaw.
Xoolal, def ay taybaas yu baax. Waaw, def ay tagal. Waaw, libéré Ndoye Bane, libéré.
Dem foofa de, man kay bu ma kenn.
Man libéré Ndoye Bane, libéré Boy Ngaabu, libéré Boy Ngaabu, waaw.
Booy dem demal rek.
Takk leen ñu, takk leen ñu. Waaw, c'est ça.
Gel yi ñooy wax loolu.
Waaw.
Takkale wala ñu def ci cherche mari.
Waaw.
Yore ay pancarte def ci cherche mari.
Loolu la ñu war a def marche.
Wala yore ay pancarte bind ci sëy rek.
Xale bu jigéen bi doon wax sànq, ñi ànd ak moom bari na de.
Waaw. Ànd ak moom.
Ñi ànd ak moom bari na de.
Ci lan noonu?
Góor ñi takk ñaareel.
Waaw.
Dellu gannaaw.
Waaw.
Ñi ko dund bari na de.
Waaw, mais
Maa ngi compté, maa ngi ci 43 messages.
Loolu am na.
Man maa ngi ci 19.
Ku fi def Gis nga, ku fi def loo mënul, di nga dellu ginnaaw. Mënoo loué néeg ak saal, di fayeeku 200 000 wala 250 000, di am marché tey suba doo am, naan da ngay takkub ñaareel. Nañ waxante dëgg, nit day def lu mu mën. Contre naa góor gi takk ñaari jabar te amul kër. Loolu yàgg naa ko wax, nit ñi dama mere.
Léegi kii nii am jabar ba Takk ñaareel ba pare ay doomam mënatuñoo jàng.
Ki dafa amoon, ki dafa amoon
Waaw.
Ay doomam mënatuñoo jàng.
Waaw mi waaw.
Oto ba jaay na ko.
oto yee ngay wax.
Oto ya jaay na ko.
Waaw
De banque ba banque koy toppee xaalis. Est-ce que ñaareel jar na loolu?
waaw. Waaw, léegi jaru ko. Bu mu ko jin nag ñaareel ba, ndaw si du moom du waru ko jin ñaareel ba. Na wax jëkkëram naan ba ma sëriñ ba ma seetloo nee nañ ma kii su ko takkee de dina daanu loolu tegu ko.
Non ban mënuma comprendre boo takkee ñaareel say mbir dox foo toll di ko bàkkoo.
Non, non, non. Waaw. Waaw.
Waaw, mais boo takkee ñaareel wala ñetteel yëf yi doxul kay ñeme ko rek.
Waaw. Mais du ki ko wax, ki ko wax ci boppam du moom moo ko war a wax.
Waru ko. Mais bu ko constaté nag lu tax du ko wax? Du yaa ngi nii loo xalaat wax ko.
Déedéet, mais bii nii dafa am loo xam ni du moom moo ko war a wax.
Ku ko war a wax léegi?
Ki ko war a wax mooy ku góor ki nen moo ne na dem jabar yóbbu.
Comme si moom conséquences yi laalu ko ci lenn quoi, moom femme bi.
Dama ne moom ku góor ki moo war a wax ni man kat seetlu naa ba ma takkeem ñaareel ba léegi damaa dellu ginnaaw.
Waaw.
Mais aawo bi ci boppam ku sëlëm sa wujju doo set.
Jeex na.
Soo laajoon aawo ñaareel ba mu wax la leneen ci aawo bi. C'est gauche, c'est gauche aawo bi wax ko ah.
Débat la. Wéy ma, wéy ma, xam nga lan la?
Waaw waaw.
Débat la, nañ ko yeggalee ci page officielle bu xalaas bi moo gën.
Déet.
Débat bu rëy la.
Wuy ma.
Waaw.
Ndoye Bane, benn directrice d'agence immobilière may na la kër.
Waaw. Nee na ma lan. Waaw.
Nee na dalay may kër ci débat bi nga yëkkati, nee na na góor ñi takk.
Waaw. Xoolal kër gi nag bu mu ko caaxaane de. Sooy.
Ma ne directrice d'agence immobilière bii nii may na la kër.
Wuyu ma. Waaw.
Nee na débat bi nga yëkkati wax nga dëgg, na góor ñi takk.
Waaw.
Ñoom ñoo ngi nii, lu ne am nañ ko, lu ne yor nañ ko, mais gisuñu ku leen ne salaamaaleykum.
Boubacar, xam nga mbiri sëy
Waaw. Waaw.
Ma ne kër gi ma intéressé man.
lu ci bëri
Am nga sëy du choix, say chance la yow booy Kumba Gawlo am nga ko. Ah nga ni.
moom de wayu jigu ko moom it. Mbiri sëy li ci compliqué mooy
Waaw.
Saay.
ñi duggagul dañuy bëgg a dugg, ñi dugg ñoo ngi bëgg a génn.
Boobu.
Loolu mooy sëy.
Dellu sil ma dégg.
Sëy am na ci yoo xam ne du yëpp nag, mais yu ci bëri ñi duggagul
Waaw. Waaw.
Waaw.
dañuy bëgg a dugg, ñi dugg ñoo ngi bëgg a génn.
Waaw.
Gis nga boo doon def départ volontaire ci sëy dina bari ñu dem te duñu laaj ay indemnité.
Mais am na ci ñoo xam ne tamit ku leen takkaloon seen bagage di leen yóbbu seen kër baay.
May ma
Waaw, mooy li wax,
Du nangoo dem.
déglul, déglul booy bi.
mais buñ ne woon dañuy signer départ volontaire sëy yi, départ volontaire bu amoon ci sëy yi
Non, déglul booy bi, booy may ma ci nga ne.
Waaw.
dana bari ñu dem te duñu laaj indemnité.
Waaw.
Dañuy génn jël seen bagage rek dem.
Non,
Ñu siw te dootuñu ñëwaat. Yow baat ñëwal.
voilà, moo tax sëy moom nañ ci teey rek.
Dama ne am na ci ñoo xam ne ku leen takkaloon seeni bagage duñ dem.
Nañ ci tey, waaw. Même boo leen doon diri.
Doo leen dun diri duñ dem.
Man kay gis naa ci, xam naa ci kenn. Waaw, dégg nga walisam lay wàccee ba mu yàgg mu yëgalaat ko.
Waaw. Mel ni on sait jamais ja.
Ah li on sait jamais, on sait jamais.
On sait jamais ja. On sait jamais. Ah.
Waaw, jox ma ci benn on sait jamais.
Waa ji daal non bii moom xam naa ne suba lay jaar. Waa ji dafa gis benn nit ko ña ko am ku mooy benn mooy ñi seen dama pour bañ a dire on fou.
Ku xel ku ànd ak xelam.
Ku ànd ak xelam yor gis ginaar gu dee rek mu gàddu ginaar gi. Rek waa ji Mouhamed Ndiaye ni ko yow dof nga rek. Ginaar gu dee loo ci gàddu yóbbu? Mun ko mais ginaar su deewul duñ ko mën a jariñoo. Et puis sax yow ginaar yi jógee France ay ginaar yi dee lañ, da ngaa xam ndax ñun da ngaa xam nu ñu dee. Ginaar yi ngay jënd ci supermarché yi da nga leen fekk ñu paqueté leen, ku ko rey ak nu ñu dee xam nga ko te yaa ngi ciy lekk. Ma for sama ginaar gu dee nga am looy wax. Waa ji ŋaa nee na fii ak rendeerul rendatul boppam ginaar dootul lekk ginaar.
Balaa ngeen di dem may leen ma nuyu soxna Ami. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar.
Soxna Ami, noo def?
Ak Cheikh Khadim.
Loo wax ci xale yi góor yi li ñu wax ni?
Waaw, li ñu wax moom benn côté dëgg la. Mouhamed Ndiaye li mu wax ni ñi nekk ci buumu sëy instant bi xaaj bi ko ci laajoon day bëgg a génn. Effectivement sëy boo ci duggul mënoo xam li ci nekk.
Dëgg la.
Mais nag neexul, da ngay muñ rek. Góor ñi aussi dañoo war a takk parce que Yàlla moo ne góoru jullit da nga war a am benn, ñaar, ñett ba ñeent. Suñu borom ci suñu diine moo ñu ko imposé. Donc dañu war a doxal diine ji parce que boo takkul tamit yaa ngi dem di doxaani. Kon nag nga dem di doxaani, nga takk moo ko gën. Ndax Matar Seck dafa am lu mu wax. Nee na Matar Seck Mboro, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Dafa ma wax lu am solo, nee na góor buñ ko dul ay loo ay dal ko. Benn góoru benn jabar. Bu jabaram tukkee mu dellu doon célibataire.
Su feebaree.
Bu jabaram feebaree mu dellu doon célibataire. Maara di taal nag suñ ko fiddaawoo, maanaam bu dee mu nekkaat moom ci ndub. Waaw, léegi nag su fekkee yow góor nga da ngay war a am ñaar, bu ko defee yenn saay bu fiy doxul fii dox.
Mais
Da ngeen a war a takk si jigéen, xale jigéen da ngeen leen a war a takk.
Mais ndax xam nga benn ndax xam nga benn jabar, ndax xam nga benn jabar benn soxla, ñaari jabar ñaari soxla, ndax xam nga lool.
waaw ci kaw nga mën ko.
Waaw kay, ci kaw nga mën ko, mais nag xoolal, gis nga jabar kenn du ko mat, danga koy mat.
Yàlla wax na la ñu takk ñeent waaye waxul nga takk ñeent noonu rek de.
Loolu lañ wax, nee na jabar kenn du ko mat, danga koy
Waxul nga takk ñeent noonu rek de. Xam nga suñ ñun Sénégal dañu diine ji bu yomb lu yomb li rek lañ ciy jël de.
na fekk nga yem.
Ah man daal Yàllaa max ma takk ba ñeent.
Am na lu mu laxas ca ginnaaw.
Booy, suba dinañ ci ñëwaat, booy.
Amoo loo lekk, amoo loo naan, da ngay takk ñaareel ki ñetteel, lor sa jabar, lor sa ñëw, sonal nit ñi.
Booy.
Borom kër gi nu mu tudd?
Borom kër gan.
Ki may kër gi ci moom ay caaxaan, su fekkee ay caaxaan la ne.
Nee na jox na la ci kër ci nii nga taxawoo ci ngir ñu takk jigéen ñi.
Ci Yàlla gudd fan waaye.
Waaw.
Sëy bu takk kër gu la takk ñaareel may.
Waaw.
Boo ñetteelee ñàkk ko. Bàyyi ko këram.
Damaa ñetteelul. Man su ma amee ñaar rek baax na.
Kon baax na.
Waaw.
Au revoir.
Waaw.
Jërëjëf Boy Ngaaw. Jërëjëf Boy Pire. Jërëjëf Jalgati.